Chérif, non, franchement, doo terroriste. Je l'ai même traité de terroriste la dernière fois. Terroriste, trafiquant de yamba, lu ne yàq naa ko parce qu'il voulait pas venir dans Café Info. Mais là, tu n'es plus un terroriste. D'ailleurs Je te nomme homme de l'année.
Chantage, chantage quoi.
Homme de la rédaction de l'année. Voilà, homme de l'année. Def naa la homme de la rédaction de l'année.
Merci.
Voilà.
Merci.
Yàlla bu ñoom Dissa Préra mera ak David Pujadas. Allez, Chérif, dañuy njëkkee Café Info ak lii Maymuna fas yéene waxtaane ca kanam ci naka la ñuy préparer suñu retraite. Waaye boo demee ba retraité, naka nga war a dundee? Li ko sabab, ñu ngi koy gis tey ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien, bu ñu ko mënee gis ci ndimbalu Pape Samba Thiam. Am na coow lu am ci retraité yi. Boo demee IPRES, Fatima mu ngi ñu koy wax ci journal bi ne am na comp loo xamee ni jël nañu ko ci lu tuuti li retraité yi di fayeeku. Loolee jur coow ba ñu ngi ñuy xamal sax ci xëtu yéenekaay bi ni IPRES fi mu ne mu ngi jéem di décanter situation bi. Mais naka la ñu war a toppatoowee suñu retraité yi?
Waaw Pape, muy laaj bu am solo boo xamante ni képp kuy liggéeykat war nga cee bàyyi xel, sóoraale ko. Ndax booy liggéey am doole, am kàttan, di nga mës a bis jot nga daal di retraité. Lii nag li xew IPRES nag, xëy na mën nañ koo tuddee incompréhension, maanaam benn réeroo ak ñàkk waxtaan bu amoon ci diggante administration bi, muy direction générale bi ak conseil d'administration bi, boole ci aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy retraité yi. Ndax fan yi passé, ñoom ñooñu di kilifa yi demoon nañ benn tournée nationale, dem ci gox-goxaat yi nekk Sénégal, daje ak retraité yi, ngir au lieu ñuy def bi mensualisation, maanaam ñu leen doon fay seen pension yi ci 2 weer, léegi ñu koy def weer wu nekk. Xëy na nag bii pa bi ñu ñëwee ba fii, ñoom jëloon noonu dogal ne dañuy anticiper, maanaam li nga xamante ni moom la ñuy tàmbali janvier, dañuy anticiper fay leen ko. Léegi nag xam nga kon xaaj ba lan leen di fay, comme lan leen doon fay ci 2 weer, dañ koy pàccoo jox leen ñaari. Léegi nag xëy na ñoom paa yi bi ñu demee gis somme bi xaw a Tuuti, waaw, moom moo waraloon coow loolu.
tuuti.
Ba tax na démb ngeen gis jàppante bi fa amoon, ñoom ñu bëggun woon a dégg leen lu dul comme ay mag lan ak yu ni mel. Ngeen gis leen nii, xëy na ñàkk déggoo boobu moom moo amoon ba tax mu waraloon coow loolu. Léegi nag bi mu amee, gis nañ fa ay kilifa yu fa teew, rawatina direction générale bi, ñoom it ñëw ngir wax ak ñoom, mais jamono jooju comme dënn yi xawoon naa jóg, ba tax na kon déggoo mënutoon a am. Ba ci gis nañ fi lu ku demee ni sous-préfet Dakar Plateau, moom it di Jibi Diallo, wàcc na fa waxtaan ak ñoom ngir dënn yi daal di wàcc. Liñ jàpp mooy comme ñoom déggoo woon ci mensualisation bi, ñu naan li tubaab naan retour case départ, ñu daal dellu fan jóge woon, maanaam ñu leen di fay lan leen doon fay ci 2 weer yi. Jël nañ fa sax dogal ci engagement yi nga xamante ni direction bi jël nañ ko, reliquat bi, maanaam lan téqoon waroon leen ko fay weer wala léegi ñu xool naka ne say def, xëy na fekk at mi di jeex ñu daal di leen koy delloo. Ngir jàmm na ñooy ngir wàllu kii boobu nag dafa am solo quoi, parce que Sénégal tamit loolu retraité yi jafe-jafe yàgg na fi. Ñu dem ba retraité, am na ci ñoo xam ne sax ay entreprises yoo xamante ni seeni agent dañu dem ba retraité, dem IPRES, ñu ne daawuñu leen cotiser.
te duñu Waaw, du yoon.
Waaw, loolu ay ñaawteef la yoo xamante ni muy loo xamante ni métti na trop. Wax dëgg Yàlla, am borom kër liggéey lu toll ay ñaar
Yaakaar bu tas nag weesuwul nga liggéey pendant des années ci entreprise, nga fay, nga retraité, foog ñu mën ngaa fayee ko pension, nga dem ñu ne la foog nga doon liggéeyee daaw ñu la cotiser.
Cotiser, waaw. Muy lu doy waar, tas yaakaar bu métti boo xamante ni xëy na tamit moo tax sax Sénégal lu ci bëri ñuy bëgg di yóbbu âge à la retraite, ñii naan 60 ans, ñii dem ba naan di wax ay 65 ans yooyu. Te loolu bu amee tamit, danger bi mooy da ngay dem di liggéey, doo am kàttan ga. Mais li tax nga bañ a bàyyi mooy rek boo demee coono yi ngay jànkoonteeg, moo tax ñu bëri duñ bëgg a bàyyi fan liggéey. Te loolu aussi bu dee mag ñi duñ dem retraite, ndaw ñi wut xëy tamit duñ am xëy.
Dëgg la.
Ndax mag ñi, il faut mag ñi dem retraite, xale yi ñëw am place ngir réew mi mën a jëm kanam. Mais li tax boo xoolee ñu bëri ni ngooy seeni place, lii moo ko waral, maanaam dem ba retraité am ay jafe-jafe yoo xamante ni yaa ngi koy jonkanteeg ngir rek jot as tuut si nga xamante ni moom nga doon am ngir dundal sa njaboot. Surtout nag wàllu mensualisation boobu aussi, c'est vrai que ñoom d'accord noonu ci, mais ba léegi am na ñoo xam tamit ànduñ ci. Te boo xoolee facture ndox, courant, par ñaari weer lay ñëw. Donc bu fekkente ne la daa fay amatoo ko, looloo xëy na moo tax moo paa yi ñu ci bëri xawoon na tiit ak yooyu. Mais jàpp naa ni buñ waxtaanee seen biir ñoom ñu xoolaat rek, parce que demoon nañ ba état bi proposé leen sax bancarisation, ñu leen koy fay banque.
Ci banque.
Frais yaak yu ñu mel, état bi également jëloon na engagement ngir yooyee frais moom mu jël ko en charge ngir rek gën leen a yombal rang bi, comme ay mag lan ñu ci bëri âge yooyu ñu ngi feebar ami jonkonteeg, ñu bañ a dem ci banque yeeg yu ni mel di faral di yàgg, moom moo taxoon ñu yombalal leen loolu.
Maïmouna.
Waaw Chérif, xanaa ma indi si tuuti lu ma si mën yokk par rapport ak ñoom li ñu ma expliqué, parce que xam nga cotisation yi nga xam ne ñoom dañ ko cotiser, bu ñu leen koy fay aussi dañ koy anticiper. Donc ñoom lu ñu comprendrewul mooy ni que Solde bi ñu leen jox pour mois de janvier 2016 la. Mais comme pension retraite, mois bi da nga koy anticiper. Donc le 15 décembre lañ leen koy fay pour mu mois de janvier. Donc parce que démb bi ma demee foofu noonu, gis naa paa yu bëri doon wax ñun bañuñu ku ñu ko defal par weer. Mais à partir de 2016 la. Mais 15 décembre bi li ñu leen fay pour mois de janvier 2016 la. Donc damay rejoindre Chérif si li mu wax, je pense que dafa am un manque de communication balaa ñu doon jël yenn décisions yi pour paa yi wala maire yi nga xamante ni ñoom ñoo doon jël loolu, ñu mun ko def seen bopp.
Voilà, moo tax c'est toujours bien de communiquer. D'ailleurs ci kanam di nga ñu expliquer bu baax cotisation IPRES boobu naka lay demee pour boo demee ba retraité nga mën a xam sa yelleef, sa wareef ak li nga mën a def pour doo ci mën a am benn jafe-jafe. En tout cas, on nous fait savoir que waa IPRES ñu ngi jéem a décanter situation boobule. Beneen ponk bi ñu bëggoon rek nga expliquer ñu ci tuuti ci Café Info bi mooy calendrier électoral ak li nga tuddee dialogue politique. Président Macky Sall, ay kàddoom fésal na ko démb, yéenekaay yu bëri moom la ñu xëyee, waaye ba léegi xamuñu référendum day am wala du am, élection yi 2016 ou 2017, finalement on ne sait pas.
Waaw, loolu nag moo jaaxal Sénégal yëpp, parce que tamit réew mu mel ni Sénégal nga xam ne ban fiy voté daanaka ca 19e siècle la, ca jamono nasaraan sa. Suñ toogee ba naan xamul calendrier électoral bi nan la tëddee, loolu moom moo waral coow li. Ba nga gis sax des lu waa pacte di acteur plateforme boo xamante ni société civile ñoo ko samp ngir transparence élection yi, ñoom it jëkkat ci ay kàddu, jàpp ni ñàkk définition bi ñu définir calendrier électoral bi day tax dënn yi jóg, te bu dënn yi jógee mën naa dem ba parti yi tamit di énervé wu. Énervement boobu nag dem mën naa dem ba sax jur li naan crise politique. Ba tax na ñoom ñuy sàkku rek ci waa nguur gi ñu xool naka la ñuy def ngir daal di mën a gën gindi nit ñi ci kañ la ñuy def li nga xamante ni moom mooy élection yi, rawatina référendum bi président bi waxoon, parce que ñun moom au début ci année bi waxoon na ne ci 2016 bi la. Mais dañoo dem ba ci biir moom mu ne léegi day def ay réformes institutionnelles yoo xamante da ko ci boolewaale. Loolu nag taxoon na nit ñi di ko xaar foofu, mais gis nga ministre de l'intérieur semaine passée bi mu génnee ne moom li mu yor ci ay koppar wala yooyu boole woon ci li nga xamante ni moom mooy élection yi. Moom moo waraloon coow loolu. Président bi également, dégg nga weekend bi bi mu demee ci Saly ne moom kenn du ko teg pression. Mais ñu jàpp ni tamit Sénégal day réewu démocratie boo xamante ni nit ñi am nañ droit ñoom it xam kañ la ñuy voté, parce que loolu exemple, parce que Sénégal day réew moo xamante ni c'est un exemple en matière de démocratie. Rawatina jamono joo xamante ni moom président Macky Sall moom mooy président en exercice CEDEAO. Gis nañ ko démb mu dem ca Guinée. Également di dox ay tànku jàmm ci yeneen réew yi. Donc il faut aussi li naan bay sa wewu tànk balaa ngay kii nga joxe exemple fi nga xamante ni foofu nga dëkk. Rawatina Sénégal yàgg nañ di waxtaan am diggante kujje gi, société civile bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi, ngir trouver consensus, parce que boo xoolee wàllu élection moom saa yu daa am dañ daa pencoo, ñëpp toog waxtaan, xool li nga xamante ni moom mooy ay lënt na, ñu teel koo lijjanti balaa jafe-jafe am. Moom moo waraloon boo xoolee en demi année 90 yi mu ñu amoon fi benn code électoral boo xamante ni consensuel la woon, ci njiitalal ay ñoom Kéba Mbaye, ay magistrats yu mag. Ñu xool ne say def looloo taxoon en 93 ñu dem élection ci jàmm, en 2000 également ñu dem élection ba li nga xamante ni moom mooy alternance daal di am. Ablaye Wade ñu nekk fi, Macky Sall également. Looloo tax Ablaye Wade, gis nga moom it bi mu jéem a xool constitution bi modifié ko ci surtout ay waxam, ay wax waxeet yooyu moom moo indil wax ñëpp aussi nee nañ Macky Sall comme moom dafa jëloon engagement entre les deux tournées, buñ ko falee mandat bi nga xamante ni moom mooy 7 at dina ko yóbbu ci 5 at. Boo xoolee sax générique bu Faram Facce chaque jour pap bu da ngay dégg kàddu yooyu ñu koy répété. Mu demoon fi France ci Sarkozy, ca Perron Élysée, daal di koy feddali, ñooñu gërëm ko ci. Obama aussi bi mu fi ñëwee ñu daal di koy gërëm. Moo tax àndandoom yi nag bu fekkente ni dañuy wax yoo xamante naan ñoom jàpp nañ 2019 leen jëm. Loolu tey xelu nit ñi ba nga xamante tamit nit ñi bëgg nañ ñu let leen waa ñu firi leen, mais am na occasion mooy le 31 décembre dina jàkkaarloog askanu Sénégal. On espère que way ci discours boobu, débat boobu dinañ ko clore, ñu xam kañ la ñu dem ci référendum, bu fekkente ni dinañ référendum ngir daal di modifier li nga xamante ni mooy mandat président bi.
Voilà, fii léegi 15 fan la, 31 décembre bu soobee Yàlla ci guddi ci lay amal discours am. Xëj na mu wax ci parce que nit ñi soxla nañu ko. De toute façon mu wax ci ou pas, déjà gouvernement bu Sénégal am na calendrier boo xamante ni am na ku ci wax fan yële ni date yooyu kenn soppeeku ko. Alors fan la wànnent di mujjee ki gëtëm, xam naa dina leer file ak bis boobule. Ñu jeexal ak ponk bi mujj bi, dañu bëgg rek nga nettali ñu histoire. Jeudi bii di ñëw incha Allah dinañu fàttaliku la xewoon 1962, 17 décembre la woon. Def na lu toll ci 53 ans, coow li amoon ci diggante président Mamadou Dia ak président Léopold Sédar Senghor. Ci jamono boobu sax on a même parlé de coup d'état.
Voilà Pape, li tax ñu indi wax jooju mu anticiper si tuuti mooy Coow loolu ba léegi dafa bokk ci histoire, loo xamante ni bokk na ci histoire Sénégal.
Saa yu coow amee, ci lii la ñuy jël exemple.
Ñu fàtte ko. Li ko waral mooy ñàkk kaa leeral. Moo faatu maître Babacar Seye bokk na ci. Ak étudiant bi nga xamante ni moom mooy Mamadou Diop. Donc day loo xamante day tache noire la ci histoire politique Sénégal. Li ko waral rek mooy ñàkk a leeral. Ndax kii di Mamadou Dia, jamono jooju jiite woon président du conseil des ministres. Amoon ay ndombo tànk yu mag yu kawe. Dañ koo jiñoon ne dafa bëgg a indi li di coup d'état ci Sénégal. Donc mook Senghor nag ñu àndoon ànd bu yàgg, nekk ay xarit. Ba Sénégal sax avant muy am indépendance, ba nin amee indépendance, ñu am régime bu am solo ci wàllu système politique, ñu koy wax bicéphale. Le régime bicéphale, bicéphalisme moom mooy ndombo tànk yi dañ koo séddoo, président bi am, président conseil des ministres am. Mooy muy Mamadou Dia. Donc mais Mamadou Dia moom donc tànk yooyu kawe na trop, muy nas di nocc moom it également. Wax dëgg yàlla am commencé teg également teg Sénégal ci yoon. Rawatina wàllu koom. Ñu bëri sax bu ñu regretté loolu mooy te ñoom seen séparation boobu jural na Sénégal njombe goo xamante ni ba léegi ñun moom lañ dund, mooy ne ay conséquences ci wàllu politique, ndax tegoon nañ ci raay boo xamante ni mun ca tegoon jamono.
Parce que dañu déggoo woon te ku ci nekk intellectuel
nga woon. Parce que Mamadou Dia am na lu ko yàlla mooy maanaam en matière de rigueur ak fulla ak fayda, teg ko ba nga xamante ne administration bi ay tappale daawul am, nit ñi dañ daa xëy heure. Loolu paa yi ba léegi dañ la koy nettali sax, ñoom ñi nga xamante ne fekk woon nañ jamono jooju. Loolu lañ gën a regretté ci crise boobu. Maintenant bi am bi crise bi amee nag ci assemblée nationale, moo tax coow li am assemblée du lu bees, ndax jamono jooju également assemblée la mujj teeree ji. Ndax député yi am nañ ñoo xamante ni dañoo faraloon Senghor. Ñu daal di voté motion de censure ngir daal di daaneel kii di Mamadou Dia. Mujj ga sax gis nga boo xoolee image historique yi, ay INA di ñu ko jox, da ngay gis mbooloo mi assiégé lii di assemblée nationale ci place Soweto. Kon mu mel ni kon du 23 juin rek lan daal di assiégé assemblée nationale. Ba mu amee, député yi mujjun faa daje, doona dem kër ki nga xamante ni mooy Lamine Gueye, jamono jooju jiite woon lii di assemblée nationale. Fa la mujjee voté motion de censure bi daaneel Mamadou Dia. Bi ñu ko daaneelee également ci atum 1963, ñu àtte ko. Daal di koy tëj perpétuité, yóbbu ko Kédougou. Bi ñu ko fa yóbboo, def na fa lu 10 at, ndax en 1974 lañ ko libéré. Bi muy génn sax ay pression moo taxoon ñu daal di koy libéré, mais bët ya ba mu ca génnee ci la bët yi xaw a lëndëm. Mu génn moom it. Bon, ñoom ñaar ñi aussi boo xoolee ci archive yi regretté nan coow loolu, parce que jàppoon na ni wax dëgg yàlla am ay xarit lan woon, te coow loolu lim jural Sénégal metti na trop. Ba tax na kon ba léegi daal ñàkk koo leeral, te ñu bëri aussi muy ay historien, ay borom xam-xam, jàpp na ni il n'y a jamais eu de tentative de coup d'état. Ay kii la rek, ay adversaire politique rek. Mooy comme li ñuy wax tey ay faucon, maanaam jamono jooju aussi moo tax li ñu fi wax Sénégal dara du fi bees, parce que jamono jooju aussi amoon na ay faucon, maanaam ñi ànd ak njiitu réew mi ngir di jaxase, comme des fois ngis ko dégg ko ci palais ba ñu ne am na ay faucon yoo xamante ni bu président bëggee dox tànku jàmm ak kuje gi, ñoom ñoo cay dox. Jamono Abdoulaye Wade aussi.
Mooy ñuy ruube ci suuf rek.
Waaw, ñi nga xam ne waaw ñooñu bëgguñ jàmm quoi.
Ñuy ruube rek.
Waaw, jamono jooju si looloo amoon.
Classe Mbaye Diouf gi ruube rek.
Waaw, ba jaxase.
Ruube ruube suuf rek.
Waaw, loolu moo indi woon coow loolu. Wax dëgg yàlla muy loo xamante ni doy waar la. Ci lañ supprimer poste premier ministre, Senghor daal di koy supprimer. Léegi en 72 bi ñu ñëwaatee ci la Abdou Diouf ñëwaat, ñu indiwaat poste bi. Après Abdou Diouf moom sax moom mujj wuutu Senghor ci bopp nguur gi. Muy loo xamante ni wax dëgg yàlla am c'est vraiment regrettable 53 ans après, parce que jeudi bii di ñëw lay am 53 ans. Ñun ñi nga xamante ni fekke wuñ ko woon ak yooyu yëpp, on regrette ça parce que on aimerait que ñi nga xamante ni moom lañ mébatoon ngir Sénégal ba mu doog a am ci indépendance, ñu daal di koy am. Heureusement, parce que musiba naroon na am, parce que crise boobu mënoon na fay jur tooxi doona bu mag. Mais heureusement, bon, foofu lu mujjee. Mais ba léegi ci wàllu koom-koom moom, borom xam-xam yi jàpp na ne moo ñu jural njombe gi nekkee.
Voilà, donc mu ngoog, coow loolu mu ngi amoon il y a 53 ans, 17 décembre 1962. D'ailleurs jeudi bi dina tombé ak 17 décembre, incha allah dinañu waxtaane tuuti ci jaar-jaaru kii di président Mamadou Dia, digganteem la woon ak kookee di Léopold Sédar Senghor. Merci beaucoup Chérif, ñu ngi lay gërëm bu baax, meilleur journaliste 2015 bu Télévision Futurs Médias. Doy dóor dama ko koy wax rek, mooy homme de l'année bu télé bi. Merci en tout cas ci ñetti ponk yooyu nga xamee ni expliqué nga ñu ko ci Café Info. 8h33 mooy doog a jot, dañuy jàll ci publicité yi, bu ko defee juste après on se retrouve pour la suite.